Waaye yow moom ku baax nga.
Grand, yow moom macha Allah quoi, bilaa wala.
Bilaay, ku baax nga.
Wóor na Yàlla, macha Allah.
Bu la neexoon bàyyi ñu si yoon bi comme ça yeneen morom dawal.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Kii borom baax la, xool xool ni mu dawalee rek, xool ni mu dawalee rek.
Ni dawalee daa Bilaay bilaay.
Set wecc la def. Ndeysaan.
Ndax bu ñu Colobane fii rek la ñuy wàcc.
Colobane ngeen jëm.
Soriwul fii
Waaw, soo paree.
D'accord.
Sinon Naka àdduna?
Yéen jàmm bu baax.
Waaw, ñu ngi am.
Yaa ngi am jàmm yow?
Am nga ko.
Ah, àdduna de mu ngi nii rek.
Waaw.
Àdduna moom, man moom instant bi dara saftuma ci.
Ah.
Waaw, parce que doy na waar daal, sonn naa.
Ah.
Déception yi de gauche à droite.
Waaw.
Coono àdduna bi.
Waaw.
Voilà, léegi nag lijjanti ba sonn, affaire yi dëgër, dara doxul.
Waaw.
Man nag je préfère man ma dee benn yoon rek.
Ay loolu moom du la
Dégg nga mu koy kafe.
Pare ci benn yoon.
Bul caaxaan, dee lu nu gën noo.
Musuma kaf.
Ah.
Maa toog xam ni lijjanti affaire yi, lijjanti yi doo xam fan ngay jaar. Ma jël sama oto ne man naa dee benn yoon ba après moom mu jeex quoi.
Ban oto la?
Oto bii nii wala
Xanaa am beneen oto?
Fii.
Bii.
Ci yoon bi.
Yoon ban bii?
Incha Allah.
Maa ngi ci yoon bi neex na.
Soobee Yàlla.
Yow loo nekk si yoonu xaru kon nga nekk ni daal si yoonu xaru.
Nañ dee benn yoon rek.
Da ngaa bëgg a xaru.
Maa bëgg
Incha Allah.
Eh, nag la ko may ñu wàcc fii. Dematuñ Colobane.
Fan ngay wàcc?
Ah déet, dama xam may ñu wàcc.
Fan ngay wàcc? Fii péage la.
Waaye na nekk péage ba xam ñu dañoo jël décision
xaru. Xaru yow yaa jël décision xaru, bu ñu xaroo ñun dem.
Autoroute à péage mënu ma fee taxaw.
Non.
Grand nag yaa jël décision xaru, xam nga nag tàgg nan la, da ngaa baax bu la neexoon
Nañ demandoor parce que man dama bu leen ma tànqal nag ba nañ ko defandoor. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha.